Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala, seer namul benn buur bu mu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñëpp. Mbokk yi, sunu xutba tey mooy ngëneelal dundale ak tabe ak rafetal ci weeru koor. Yan ngëneel la am? Maanaam dundale mooy jox nit ki aw ñam, wala ngëneelal tab, nit ku tabe koo xam ne day joxe, wala ngëneelal rafetal ci weer wi ñu nekk muy weeru koor. Noo ngi leen ci ndokkeel te di leen ci ñaanal, di ci ñaanal suñu bopp, suñu borom nangu mbooleem lépp luñ ci def ci jaamu, te luñ ci rëcc la tamit Yàlla jéggal ñu ko. Mbokk yi, xam ngeen ne weeru koor weer la woo xam ne weeru infaq la, mooy dundale, maanaam di joxe aw ñam wala ngay joxe sa alal. Weer la woo xam ne tamit weeru rafetal la, maanaam rafetal sa jëmmi bopp, waaye rafetal it sa digganteeg say bokk, waaye rafetal it jaamu Yàlla gi nga xam ne yaa ngi koy jaamu Yàlla. Hadis boo xam ne Imaam Buxaari moo ko nettali, Ibn Abbas wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku tabale woon, waaye ak tabam daana gën a feeñ ci weeru koor. Ak tabam daana gën a feeñ ci weeru koor. Nga xam ne tabug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu weeru koor masaana jot, da ngay gis tab gi di gën a yokk. Donte yeneen weer yi tab gi dana feeñ, waaye weeru koor la tabug Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daan gën a feeñ. Kon weeru Ramadan wi ñu nekk mawsimul ibadat la, maanaam dafa bokk ci waxtu yi nga xam ne waxtu yi jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla yooyu nag, bokk yi, jaamu Yàlla lu bari la ca wuutee. Jaamu Yàlla yi nga xam ne nit ki mën na cee góorgóorlu xër ci ngir jege ci borom bi subhanahu wa taala, mooy yin ci gën a sopp, yin ci gën a bëgg, mooy jaamu Yàlla yi nga xam ne nit ki dana xër ngir jege ci borom bi subhanahu wa taala. Ca yooyu bi ci jiitu bokk na ci sarxe, maanaam di sarxe ca Yàlla rekk tax, di dundale tamit fi sabilillah ca Yàlla rekk tax, di joxe aw ñam ca di ko jox ña ko aajowoo ca Yàlla rekk tax. Yooyu ay jaamu Yàlla la yoo xam ne bokk na ci jaamu Yàlla ci biir weeru koor yuy tax nit ki jege borom bi subhanahu wa taala, yiy taxit Yàlla sopp jaam boobu nga xam ne moom moo koy def. Mbokk yi, xam leen ne boole koor ak di joxe sa alal, mooy di sarxe, dafay waral nit ki bu ëllëgee suñ borom jox ko àjjana. Dana waral li tax Yàlla di tabba nit ki àjjan, mooy nit ki war ba noppi jëlaat alalam ba noppi di ko defaat ci jaamu Yàlla yi. Loolu moo tudd jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi. Kon dafa am, ndax jaamu Yàlla ca ibaadaat yi mooy julli yi ak woor yeeg natt asaka yeeg yu mel noonu, ay kooku ay ibaadaat la. Waaye jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi mooy tolluwaayu doomu aadama yi, seeni soxla, seeni yitte, dégg nga, seeni yëngutu, nga am ci lu la ci Yàlla man loo, nga taxaw ca di leen ko defal wala di leen ko doxal. Loolu mooy jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi. Ki nga xam ne Yàlla dogal na am na kayitu ordonnance, nga mën ko koo jëndal ci Yàlla rek tax. Ki amul dépasse, nga mën ko koo jox ci Yàlla rek tax. Ki amul ndogu noonu, dégg nga, ki amul mbubb mum solit noonu. Yooyu yëpp ay jaamu Yàlla la ci biir jaamu Yàlla yi. Moo waral ku boole ñaar yëpp nag, mooy woor ba noppi boole di jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi, bokk na ci lii Yàlla di nit may nit ki àjjana. Moo tax Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na àjjana benn xurafa nga fa. Xuraf mooy ab saal. Ab saal mooy néeg bu yaatu boo xam ne bii bitti ga boo ca tollee da ngay gis biir ga, biir ga tamit boo ca tollee da ngay gis bitti ga. Maanaam boo nekkee ci bitti di gis biir saal bi, waaye boo nekkee ci bitti saal bi tamit di gis, maanaam boo nekkee ci bitti saal bi di gis biir saal bi, nga ne ci biir saal bi di gis bitti saal bi, mooy xuraf. Xuraf boobu nag, Abu Musa al-Ashari nee na bi mu ko laajee yonent bi sansam ne ko: waaw, xuraf boobu ñan ñoo ko moom, kan la ko Yàlla jegleel? Mu ne liman tayyaba al kalaam, moo ko koo xam ne day wax wax ju sell, wax ju rafet, wax ju neex, doonul koo xam ne nag day wax waxi jaxase. Nit léeg-léeg moo wax loo xam ne soo déggee waxam da ngay xam ne kii day jaxase, wala mu wax wax joo xam ne boo déggee waxam da ngay xam ne kii dafa contre, wala mu wax wax joo xam ne boo déggee wax joo waxam da ngay xam ne kii am naafiq la, wala nga wax wax joo xam ne boo déggee waxam da ngay wax ne kii du waxkatu dëgg. Wax jooju nag bokkul ci alkalaam at tayyib. Ki nga Yàlla préparé, mu ne ko mooy ki nga xam ne foo ko fekk Suy wax rek atyabal kalaam lay wax, la gën a teey ci waxin moom lay wax, na gën a teey ci waxin moom lay waxee. Waaye nag day boole di joxe aw ñam, day boole di yëkkati aw ñam di ko joxe ba noppi dëkkoo koor, di julli guddi fekk nit ñi ñu ngi nelaw. Mu ne ko kooku de képp koo xam ne jukko yi ma nga ca yow, xuraf boobu muy saal boobu muy néeg boobu suñu borom subhanahu wa taala yow la ko pareel. Kon mbokk yi, maa ngi sant dénk sama bopp di leen ko dénk, na ni bare lu ñuy sarxe ci weer wii, na ni bare tamit li ñuy dundale di ko jox nit ñi. Boo demee ci Sahihul Bukhari ak Sahihul Muslim, yonent bi sax sama nee na amul benn bis boo xam ne dana fenk lu dut ñaari malaayka yu ñi ngi jóge ci kaw asamaan. Nee na malaayka mu njëkk mu dikkee di wax ne yow Yàlla, ki nga xam ne day dépensé alalam ci doomu aadama yi waaye day joxe alalam, Yàlla na nga ko Yàlla wutal lam joxe. Maanaam bu joxee dërëm, Yàlla na nga ca wutalaat beneen dërëm. Bu joxee junni, Yàlla na nga ko wutalaat beneen junni. Bu joxee million, Yàlla na nga ko wutalaat beneen million. Allahuma aati munfiqan xalafa. Yow Yàlla, ki nga xam ne day dépensé di joxe, Yàlla na nga ko wutal leneen ci li muy joxe. Moo tax su ma wax ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu. Yàlla ne lu ngeen joxe ngir man, man Yàlla ma wutalaat ko. Kon nag képp koo xam ne Yàlla dogal na nga am wërsëg lum tuuti tuuti, lum tuuti tuuti, lu mu may doon, loo ci mën a dimbale sa mbokkum jullit nga dimbale ko ci, loo ci mën a togg ay ndogit nga togg ko ci, loo ci mën a dem fekk barab ya ñuy defa barab yi diine ya dafa dundal ay nit, maanaam dafa dogal ay nit, nga yëkkat sa alal def ca. Yooyu yëpp wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Beneen malaayka bi lan lay wax? Allahuma aati mumsikan talafa. Yow Yàlla, diw mee Yàlla da koo jox alal, jox na ko wërsëg, waaye dafa naye naye nay bayu dépassé dara, alal jooju Yàlla na nga ko sànk mu yàqu. Beneen malaayka bi loolu lay ñaanal ki nga xam ne suñu borom daf koo dénk ba noppi ca du jël alal jooju di ko dépassé. Kon nag yow doomu aadama bi, alal dara dajale gi nga dajale ci àdduna bi nga nekk, yaqulul abdu mali mali mali, oto yeeg, kër yeeg, jongama yeeg, dégg nga, yeneen ak yeneen yeeg, ngay dajale rek naan lii maa ko moom, banque bi compte yi bari lool. Yaqulu abdu mali mali wa ma lahu min malihi illa salasa. Te nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne alal jooji li muy bari bari donte milliard, ñett nga ci am yow borom. Bu njëkk bi mooy li nga lekk mu rees, li nga lekk mu ñu togg ko añ wala lu mën a doon, nga lekk ca ba suur, day mujj séddali koo ñaar. Bii day nekk ci yaram bi, ci biir deret ji mu dundal ko, bii mu nekk loo xam ne ay sobe lay doon. Moo tax la Cheikh Bamba waxoon ca Nahju Qadal Xaaja ba, mu ne wa taamu inda akalil malih wa baadahu yasir qaitan qabih. Sëñ Tuubaa nee na ñam boo koy lekk day neex lool, waaye fa muy mujjee kenn xam ne ko mooy ay sobe rek lay mujjee. Kon loolu nit ki jajale kon yaqul abdu mali mali wa maa lahu min maali illa salaasa, ñett yooyu bi ci jikk mooy ma akalat fa afnayat, li nga lekk mu jeex. Ñaareel bi mooy wa ma labisat fa ablayat, mum mi ngi ci sol mu mujj ràpp, boo ci solee mbubu day mujj ràpp. Bi ci gën nag wa ma tasaddaqat fa abqayat, li nga joxe ngir Yàlla bu ëllëgee mu nekkal la fa. Kon ñi nga xam ne Yàlla dafa leen dénk alal, nan bàyyi xel ñett yooyu. Bi ci gën mooy liñ joxe ci Yàlla mu nekkal leen fa. Bokk yi, maa ngi soññ sama bopp di soññi mboolem jullit yépp ci weer yu ñu nekk ñuy dimbalante. Ku tane sa morom nga dimbale ko. Ku am benn ndogu wala ñaari ndogu, sa mbokkum jullit amul lum dogoo, nga jàppale ko ca ndogu loolu. Képp koo xam ne tamit fekk nga fu ñuy defar lislaam, lu ñuy defar lislaam, nga mën caa jël sa alal nga def ko ci tamit ci Yàlla rek tax. Loolu lépp bokk yi, buñ demee ci alquran ak sunna, suñ borom nee na misaalum gaa ñi nga xam ne dañuy jël seen alal def ko def fi sabilillah, mi ngi mel ne ku am benn pepp dugub, Yàlla ji taw nga ji pepp dugub boobu. Pepp dugub boobu bokk yi bu saxee ba am ba dem ba focc, ay gubi gub lay génne. Benn nga lebaloon Yàlla, Yàlla fay la ay gubi gub. Noonu la fay suñu borom subhanahu wa taala mel. Kon nag képp koo xam ne Yàlla dogal na nga man ko, rawatina ci weeru koor wi ñu nekk, loo ci man ci lu baax ak dimbale doomu aadama yi ak joxe sa alal dépensé ko fi sabilillah, na nga ko def ci Yàlla rek tax. Buñ xoolee asalafu saaleh, mooy gaañu fi jiitu woon, ñoom daanañ xër lool ci joxe aw ñam, di joxe aw ñam. Ca bokk na ci ibaadaat yi gën a am doole ci jaamu Yàlla yi.
Moo waral la Cheikh Ibra Fall waxoon dabe ndab. Ku bëgg a dabe da ngay joxe ndab. Moo waral gis ngeen ñoom Baay Faal yi nii ñuy def ci weeru koor yi, nga xam ne boo dee xool bés bu ne seen dépasse rek dana am ay millions lay doon, ca lépp ay ñam lañ koy togg jox ko jaamu Yàlla yi. Ca li ci gën a yéeme bokk yi mooy bi ma ci defee gëstu, li ci gën a yéeme mooy nit dana tiim cin togg ko ba mu ñor ca du xam lu mu saf, ca du xam lu mu saf. Bu noppee noonu lañ koy yekke, yanu koy zikkar di tudd Yàlla, dem yóbbu ji ko ngir ñu jox ko nit ñi ñu dogoo ko. Bokk yi, jaamu Yàlla googu ka gën jaamu Yàlla moo ko gën a màgg fi mu ci jaamu Yàlla yi. Fekk bu yonent bi sax sama dafa am lu am solo lu mu wax, loolu rek dafa am solo, maanaam joxe aw ñam. Bokk yi, xoolal ay millions, ay giléem, ay nag, ay xar, ay ndab, lépp. Yow li ngay togg lépp yàpp ak ay la muy àndal dong lay doon. Nga togg ko ba mu ñor, yow doo ko ñam. Noonu nga koy takkewaat, takk sag laxasaay di sikkar wuti ka nga xam ne moom nga koy joxi, mu jël ko séddale wakaat julli yi. Loolu lan moo ko gën a foor? Jaamu Yàlla gu màgg gu réy ngoo bokk yi. Moo waral ku ko mën ci koor gi dee ko def nii Baay Faal yi def, nga xam ne bu weer wi deewee boo dee xool dana man lu mat milliard dana ko def ci kii bi, wala ay millions yu du jeex, ngir lan? Al infaqu fi sabilillah ak joxe aw ñam rek. Moo tax Cheikh Ibra na woon dabe ndab, dabe rek ndab. Ku bëgg ndab dab gaa yi ba gaa yi fi jëf ñee jon ndab. Ca gaa yi may tudd nii, mu salafu saalih yi may tudd nii, bokkoon na ci seen yitte mooy joxe aw ñam ak di togg ay ñam di ko def. Am na ci ñoo xam ne bu koor masaana jot, bu dog jotee duñ dogu ñoom dong, dañuy dem ku mel ne Abdullah ibn Omar musa dog moom dong. Bu fekkee ndogalu taaji ne amul kenn kum dogal, day wëri kum ko bokkal. Ñun nag am na ci ñoo xam ne njaayeen yi moom dañuy dugg ci biir néegi tëju ngir lan? Ngir bañ ko bokkal. Ku ñu wax Daawuda Taayi noonu, Malik ibn Dinar, Ahmad ibn Hanbal, ñii kenn musta dog yow dong. Bu dog jotee liñ lay indil lum néew néew ak lum bari bari da nga wuti ko bokkal. Bu dee Abdullah ibn Omar moom day xool yettiim yi, jirim ñi ñàkk seen baay ak miskin yi amul dara, ñu mu woo leen ñu ngir ñu bokk ak ñoom ñaw yi. Bokk yi, nit day tabe, li ko Yàlla jox da koy tabe. Nit day tabe ci xam-xamam, tabe ci wërsëgam, tabe ci darajaam, tabe ci léppam. Waaye nit koo xam ne yow dara tabe woo ci, ca wal juudu bil ju, wal juudu bil ju ak sal juudi mooy lan? Al juudi bi nafs, mooy tabe ci sa jëmmi bopp ji. Am na ñoo xam ne diis lañ def ci seen jëmmi bopp ji, jàpp nañ ne ñoom lépp dañ leen ko war a defal, jàpp nañ ñoom munu waruñoo def dara wala dara waru leen. Man tawaada lillahi rafa'ahu lay. Yonent bi nee na ku wàcce sa bopp ngir Yàlla, Yàlla yégal la. Kon nag nañuy jël li ñu Yàlla jox ci as wërsëg ak su néew ñu di ko dundale. Fi ni mujjantale mooy joxe aw ñam bokk yi, jaamu Yàlla yu bari moo ne ci biir: bëggante, soppante, miinante, wóolante, doylante, yëpp ci aw joxe ñam la. Nit ki soo ko yàggee jox rek, bu yàggee mu miin la, bu yàggee mu miin la, bu yàggee mu sopp la. Xam nga ki nga xam ne da ngaa dem ba yëg ne kii sab noon la, wala am na lu mu la jàppal, nga di ko jox, su yàggee mu xam ne yow mii doo am noonam. Ca nag léeg-léeg nga gis ko ci doomu aadama yi, dañuy dikk rek ne la waa diw, diw mi lim la contré ak lim lay wax nangam nangam nangam. Bu ci kenn baasawu, nit ñay seytaane lan de, bu ci kenn baasawu de. In jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Nit bu yonente bi suñu borom nee na buñ leen indilee ab xibaar na ngeen def tabayyun, leerlu ba xam kii li mu wax dëgg wala du dëgg, waaye bu ca sukkandiku. Moo waral bokk na ci kon liy tax nit ki am soppe mooy joxe. Kon nag loolu lu am solo la. Loolu tamit dana waral nit ki bu àllëgee suñu borom jox ko àjjana. Yonente bi saa sama nee na du ngeen dugg àjjana mukk lu dul da ngeen a gëm Yàlla, du ngeen gëm Yàlla mukk lu dul da ngeen a bëggante. Yonente bi day waxaat ne képp ku woor nga dogal ko, Yàlla dana la fay ab yool ca du wàññi ci ab yoolam dara. Kon nag bokk yi, maa ngi ñaax saa bopp di leen ko ñaax, ku tane sa morom na nga ko dimbale, lu waaye man na nga ko defal nit ci Yàlla tax, ca bu kenn defal nit dara nag toog ci barab di ko wax. Lépp ci nit ñi bu la defalee ne diw bu dul woon a man këram cin du tàkk, du am lum ndogoo, du am tàndarma, ñàkk nga yow ma ko jëf. Wa amal liman isa amilta li tari daaw. Nit bi def day def jëmmi Yàlla ja, bu mu def jëmmi ma Sàmba, bu mu def jëmmi ma dem. Kuy def jëmmi nit, bisa nga ñëw nit ka bañ la wala mu mere la, nga dagg sa yitte, la nga njëkk la nga defoon lépp daal di nax saay. Da ngay def ngir jëmmi Yàlla. Jëmmi Yàlla nag képp ku koy def doo tàyyi, doo soxor, doo iñaan, doo damm. Yal na Yàlla dafa dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab wa ma dhalika ala Allahi bi'aziz. Wa kun mu'isan lana min sharri sihhati din ma sharri famin wa sharri al-ayni ya Allah, wa sharri sihrin wa sharri qalqi indi ma jinni wa zawadi ya Allah. طول لنا عمرنا، سهل لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله، ودمرا كل أعداء تدر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين آمين.